Def de, waaye Yàlla jox na ko genn wàll. Su góor amee problème, jigéen war na jox xaalisam góor gi dimbale ko. Ci sa xel rek laa lay laaj, te da nga honnête. Maag yow ñoo bokk ndey ak baay, suñ papa gaañu na, maa war a def, mënuma. Yow am nga benn 500 000, jaaduwul nga may ma 100 000 wala nga lebal ma?
Ah kay.
Waaye Yàlla nag def na déedéet, yaa moom, téyel na góor gi dem ci mbedd ma uti. Bu amut na minee bari, na dem lebi fay. Waaye yow sa 500 000, wallaay yaa ko moom. Waa diine ji rafetut.
Mën naa rafet ci ñenn ñi de.
D'accord, man waxuma ak ñenn ñi, yow laay wax yow.
Mais man dese Non,
Maanaam
dese naa rafet ci man, ñu avancé wala.
Non, di xaaral.
Parce que ay question la.
No, comprendre na billaay, dawuma question, lépp dina ñëw benn benn, mais ndànk-ndànk rek. Li ma laajtee gum nii, maanaam li leeragum nii, li ma la leeralal nii, sa diggante, du ma la wax sa diggante Yàlla, yow ci sa xel mu sell, lii leer na ci yow wala leerul ci yow?
Leer na ci man.
Jërëjëf, continuer ci beneen.
Léegi beneen question bi mooy: lan moo waral l'islam permettre góor muy am ba ñeenti jabar, te ñun jigéen ñi l'islam permettre ñu ñuy am benn jëkkër, ñaari jëkkër ba ñetti jëkkër?
Sa diggante ak Yàlla, yow yii moo tax nga bàyyi lislaam?
Dama lay laaj.
Non, xam naa ne danga may laaj te dinaa tontu, mais yii yii
Parce que dama jàpp ne l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen.
Ok, xam nga man
Góor am na droit takk ba ñeenti jabar.
Mais si sa laajte bi
Léegi lu tax jigéen benn jëkkër moo ko war ci l'islam?
Ci sa laajte bi, ah, dama cee gis fonk bu leen Yàlla fonk, mais yemut ci fonk leen, ah, sutura bu mu leen sutural ak cër bi mu leen jox. Xam nga ne man mën naa tim ñeenti jigéen tëddee leen ku ne biir. Mais yow bu la ñeenti góor tiimoon laal la nga ëmb ca, ku jur doom ji?
Loolu de moom test moo koy kii, moo koy révélé.
Sa sutura xaawee ko. Léegi da ngay gàddu say jëkkër yóbbu ñuy testé ku ko ca jur. L'islam suturaal la.
Ah.
Ah, amu ci. Ah, moom munu ci am. Yow maanaam da ngay am sa ñeenti jëkkër, waaye pour nga déterminer sa bàyyi doom, da nga war a gàddu sa ñeenti jëkkër yi ba ca hôpital, ñu di leen tester pour xam ku ko ca jur. Waa léegi ñett ñi ko jurul nag?
Waaw. Ñett ñi ko juróom ñu xaar seen tuur.
Pour juraat.
Waaw.
Gis nga, soppi nga sa bopp pondeuse, jurkat. L'islam daf la valoriser, mu ne doo jurkat, jigéen nga, neen la nopp, neen la toppatoo, neen la kii. Yow daal léegi benn pondeuse nga def jigéen. Da ngay nekk ci ñeenti góor ñëpp di dëbb, boo biiree ngeen ànd hôpital ñu xool, après nga ñëwaat. Gis nga, yow yaa ngi foog ne l'islam dalaa bañ, di ko yow yaa bañ jigéen. Kon yow pondeuse nga.
Mën naa nekk de.
Ok, l'islam nag bëggul pondeuse. L'islam dafa xam ne da ngeen sentimental.
Jur jur la rek.
L'islam dafa xam ne da ngeen mérito respect ak mbëggeel. Te xam nga, ma wax la dara loo comprendre. Est-ce que xam nga ne Yàlla mësta wax takk leen ñeenti jabar? Xam nga loolu?
Man jàng naa alxuraan, déggoo ma ne la sam papa imaam la.
Non, xam naa ne jàng nga ko, mais alquran dafa laaj settantal.
Yàlla leen ñaar, ñett ba ñeent.
Non, suur no, waa xaara xaara. Ah. Waa dëgg la.
Loolu la Yàlla wax.
Non, suratu Nisaa la li ngay wax, aaya la, mais aaya bi laa bëgg ñu dem settantal ko.
Ñëwal.
Dafa ci teg condition: fa in xiftum ala taadilu fa waajidahu. Su fekkee mënu leen a màndu, yem leen ci benn condition la. Yàlla musul wax dem leen takk ñeenti jabar de, musul wax loolu, musul wax takk leen ñeent ak ñett, déedéet. Daf ci teg condition bu rëy. Léegi nag xam nga yow ci sa logique, xam nga ne man kenn mën naa jur ñeenti doom te maay bàyyi. Waaye yow ak sa ñeenti jëkkër, yow dem nga ba nangu ne doo xam kuy baay bi, ñeneen ñi dañuy xaar seen tur, nga soppi sa bopp pondeuse. Ok, li la yóbbu ci loolu mooy rejeter l'islam. Léegi déglu ma bu baax.
Bu fekkee ne jigéen am na ñeenti jëkkër, identité ci boppam day dee, doom ji du xam kuy baayam. Bu fekkoon ne ci réew yu avancé yi la comme Amérique, doom ji dafay famille, famille lay am, du am papa, day am famille. Ku ko jur famille bi. Góor gu nekk jàpp ne yaa ko jur, danga koy jàpp, mais du doon sa doom biologiquement. Biological child mënu ko doon. Doom ji famille lay am, kuy papa ji ñu ne famille. Duñ ma bind bàyyi kële, duñ bind kële bàyyi ma. Su boobaa ñu ngi ma boole ci askan wi sans papa. Damay mel ni doomi xar ci gétt gi rek. Xar mu juddu xam nga ne jigéen bi moo ko jur, mais xamoo ban xaray baayam. Sauf que nga wéetal ñaari xar. Kon gis nga yow yaa ngi jël doomu aadama génnee ko ci nit bi ko Yàlla def, yóbbu ko ci mala. Te jàpp na nag loolu lu jaadu la. Léegi doo am cosaan, doo am identité. Parce que sa yaay ñeenti jëkkër la am, xamuñ ku la jur. Ki ko tëddee ci suba gi, ki tëddee ci ngoon gi ak ki tëddee ci guddi, kenn xamul kan la. Yow da nga gën a indil jigéen problème, gën a dévaloriser jigéen que l'islam def. Réewu tubaab bi sax ñoom den dem ba ne benn jigéen benn góor, benn góor benn jigéen. Yow nag nga ne ñeenti jigéen benn góor, ñeenti góor benn jigéen. Kon xam nga yow tubaab yi weddi Yàlla sa ñoo la tene, parce que ñoom au moins logique nañu. Mais yow logique, yow da nga jël doomu aadama génnee ko ci nit yóbbu ko ci xar. Ok, léegi su boobaa yow am nga doom bu amul baay, amul cosaan, sa structure famille yàq nga ko, socialement munoo stable. Doom jooju tey bu génnee ñu ne ko kuy sa papa, lu muy tontu? Te xam nga ne réew moo dem carte d'identité boo am sa turi ndey ak sa turi baay daf fay ne. Suñ la defalee ndey mooy amoo baay. Léegi kon problème bii nga bëgg indi yëpp, islam daf ko génnee. Léegi nag kaay ma ñëw dugal la ci polygamie.
Mhm.
Gis nga bépp responsabilité boo am ci benn jigéen da nga koy multiplier par quatre. Bépp wareef nga multiplier ko par quatre. Bépp financièrement nga multiplier ko par quatre. Ku ko mënut waru la, dalaa wàcc. Jullit bi ko def, l'islam def lowut ko ko, moo ñeme Yàlla def ko, moom sa tooñ na boppam, tooñ na l'islam. Waa léegi nan ngay àttee l'islam ci ku ko tooñ? Yàlla ne takk leen ci condition. Yow nga takk lu la neex parce que yaa nga naan incha allah ak dana baax, yow tooñ nga Yàlla. Yow nga ñëw jàppee ku tooñ Yàlla ne Yàllaa ko digle, yaa ngi tooñ l'islam. Léegi Yàlla ci boppam ma wax la ne l'islam inventé wut polygamie, daf ko fee fekk. Yàlla dafa fekkoon, xoolal, dangay takka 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 ba doyal, Yàlla ne non, lii dafa ëpp.
Waaw.
Yàlla ci l'islam moo maanaam daf fee fekk polygamie, mu régulate ko, maanaam da koo yemale. Yemut ci yemale ko, da koo limité ci kaat képp, munoo ko weesu. Ba pare mu def ci justice, def ci condition.
Mhm.
Sëy bu amul justice, sëy waru faa am. Waaye Yàlla dafa dimbale jigéen ñi wala daf leen lor? Honnêtement rek na nga tontu, honnêtement. Soo d'accord na ma d'accord ma nga indil ma leneen, mais sa diggante ak Yàlla, lii ma la wax, Yàlla dafa dimbale jigéen wala daf ko lor?
Daf koo dimbale.
Très bien, sa tontoo ngi noonu, ñëwal ci beneen.
Beneen question bi mooy léegi ci l'islam lan moo tax bu dee wàllum seede la, témoignage,
Mhm, mhm, mhm,
bu dee bu jigéen seedewee benn seede góor day mel ne ci kaw seede jigéen ñaari yoon mooy gën a compter sax que bu jigéen.
mhm. Ok, lii ngay wax Aayab alquran la, mu ngi ci suratu Baqara, comme jàng nga.
Lan moo waral lool? Mhm,
Fa rajulu wa amratayni. Interprétation bi moo baaxul,
mhm,
mais aaya bi baax na. Lii ci contexte képp la, ci contexte képp la. Mooy lan? Su ñëwee ci contrat financier, seede ci wàllu xaalis képp la Yàlla wax ñaari jigéen benn góor. Mais c'est pas dafa wax mu ne non, ñaari jigéen góor moo tolloog be ñaari jigéen moo tolloog benn góor. Yàlla waxut loolu de. Lii contexte la. Léegi nag su ma la ko bëggee expliquer ca jamono bi ko Yàlla di wax ak jamono bii yëpp laa lay tontoo, ndax islam Alquran mooy constitution bi, pour ñëpp la, fépp ba faw.
mhm,
Islam, alquran mooy constitution bi, pour ñëpp la, fépp ba faw. Kon duma leen ne jamono yu njëkk, déedéet, du ma def loolu. Dama lay wax jamono yu njëkk ak jamono tey bii ñu nekk. Léegi góor moo dominé ci wàllu finance, ci wàllu légalité ak transaction. Góor a dominé ba ci jamono bi, nangu nga loolu? Léegi aman naa jigéen ñi duñ leen exposé ci système bi bu baax a baax. Léegi nag Yàlla di dimbale jigéen pour bu mu dugg ci benn conséquence. Mais dimbal boobu Yàlla di indil jigéen, c'est pas jigéen dafa inférieur, maanaam dafa mëtul ba ñaari jigéen a war a ñëw, déedéet. Yàlla dafa xam ne jamono bu mën a doon wàllum alal góor ñee koy jiite. Ñi ëpp alal ci àddina bi ay góor lañu. Société yi, wàllu xaalis, ñi koy jiite, foo dem ci Sénégal góor ñaa fa ëpp. Kon système mu alal ak na muy doxee, jigéen ñi exposé wuñ ci. Yàlla xam na ne ba àdduna tukki góor ñi duñ nangu jigéen ñi exposé. Amérique ba fu ñu toll pareeguñ pour jigéen jiite leen. Moo tax Donald Trump taxaw ak jigéen joo xam ne jigéen jaa ko ëpp qualité, moo ko ëpp crédibilité, mais le fait que jigéen la rek ñu ne ko duñ la wooteel. Donald Trump gagné lu bari. Yow xam nga ne Sénégal ga nga jógee di làkk olof, jigéen mënu faa jiite jamono bii. Te pourtant jigéen ñu gën a jàng Jomaay Fay ñu ngi fa, gën koo xam lu Yàlla wax, gën koo ragal Yàlla, ëpp ko yërmande ci société, mais pareegu leen pour fal. Côté xaalis noonu. Léegi nag Yàlla xam gim ko xam moo tax mu ne na ñaari jigéen doon seede ci wàllu xaalis, ngir bu kii fàttee, parce que doom ya ca kër ga, njaboot geeg nangam, keneen ki mën koo fàttali. Waaye bu dee góor moom, Yàlla da koo bàyyi noonu, na ko xëy demal seede, boo fàttee ñu fëq sa ndigg. Waaye Yàlla ne ñaari jigéen laa bëgg. Gisoo seen tontine yi nga xam ne amul seede, problème yi ciy am. Yaa war a natt, nattoo, sotti naa, sottiwuma. Gisoo jigéen ju am alal, bu ko góor di doxaan mu koy lebal xaalis, moom kenn day mujj yàqule parce que amul seede. Yàlla fonk gim leen fonk yéen jigéen ñi, bëgg gim leen bëgg yéen jigéen ñi, di leen protéger, xam ne góor ñi dineen leen jaay doole ci wàllu alal ba duñ leen exposé. Mu ne su ñëwee ba ci alal nag, benn góor mooy seede, waaye ñaari jigéen mooy seede. Kon Yàlla lim gën a bëgg mooy dafay protéger seen seede pour mu doon dëgg. Yàlla loolu lay protéger ci alal. Gis nga alal ni mu saxee ci xol, nit a ngi ciy rey nit, nit maanaam Yàlla xam na ni alal mel. Mu ne comme nag jamono dina dem ba alal jaral nit bakkan, damay protéger jigéen ñi moom. Ñu ne ko noo leen di protéger? Mu ne su ñëwee ci wàllu alal, benn jigéen bu mu doon seede, na ñaari jigéen doon seede. Mais ci wàllu sëy jigéen mën na seede, benn jigéen mën na seede ci sëy la. Mais ci alal, xaalis, alal, lu jëm ci alal la Yàlla protéger jigéen. Léegi nag dama lay laaj.